الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وعلى التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن الشيخ الختم الكتم رجلها من قاف إلى قاف، مولانا الشيخ أحمد بن محمد التجاني، وعن جميع خلفائه وعن خليفته المطلق بلا نزاع ولا شقاق، كاشف الإلباس، شيخنا وحبيبنا ووسيلتنا إلى الله، شيخ الإسلام الحاج إبراهيم ابن الشيخ الحاج عبد الله، لا يزال في جمال مولاه يهيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maa ngi nuyu kenn ku ne ci turam ak ci jëmmam, di ndokkeel ñépp, di ndokkeel sama bopp ci jotaay bii nga xam ne jotaay xiw la. Jotaay xiw la ndax mbooloo mu dajee am na sabab bu tax ñi daje. Bii li ko waral mooy gërëm Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Ñu tànt tànt bu taaru bi, ni ñu sell ñi ronu ko, ñi tudd Yàlla di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci tagg yu kawe yooyu Cheikh Ibrahim Niass tagg ko, di jàng Alquran. Loolu moo tax jotaay bi nekk jotaay xiw. Képp ku teewee jotaay xiw, li muy njëkk a gañe mooy Yàlla daf koy faaral bépp jotaay caaxaan bu mës a toog, donte lam lim ba àgg na 1 million yi jotaay caaxaan. Yoon sallallahu alayhi wa sallam mu ne: inna majlisan waxidan min majalis alxayri tukaffiru alfay alfa majlisin min majalisi suu. Mu ne benn jotaay ci jotaay xiw dana kaafara junney junney jotaay ci jotaay caaxaan. Muy jotaay boo xam ne saafuwante ay soppe yu daje ci Yàlla la. Yàlla wax ci xadiisul qudsil jalil: wajabat mahabbati lil mutahabbina fiya, almutabaadilina fiya, almutazawirina fiya, walmutajalisina fii. Mu ne sama cofeel war na ñeexal ñi nga xam ne dañoo bëggante ndax man, dañuy jékkiyaale ndax man, dañuy ziyaarante ndax man, dañuy dundale ndax man. Ñeenti melokaan yépp daje na ci jotaay bii nii. Suñ bëggante wutoon duñ xat ci ron tànt bi, suñ ziyaarawante wutoon mbooloo mi du toll nii, suñ dundale wutoon ci Yàlla nim taaroo nii du taaroo nii. Suñ toogutoon toogaay boo xam ne Yàlla taxut, kon tekkaaral gi du demee nii. Kon mbooleem melokaan yooyu Yàlla wax ci xadiisul qudsi ne ñu ko meloo moom Yàlla, mbëggeelam war na ñeexal leen, dañuy am njort lu rafet ci ne xadis jooju, xadisu qudsi boobu dana dirise mbaanam ci guddi gu barke gi. Bàyyi la ñuy gërëm, bàyyi la ñuy sant. Lu tax? Ndax lim dooni maami Maamalaaji moo tax mu koy gërëm? Déedéet. Ku ne am nga maam, ku ne am nga baay, am nga maam. Lu waral ngërmaane gi, lum ñu defal képp ku nekk, kenn ku ne ci ñun la. Mu waroon ne jamono yépp dañuy tànt di ko sant, di ko gërëm. Moom dafa wax ci xaq yoon sallallahu alayhi wa sallam: law arifa al aqwaamu maana Muhammadin xaqiqata ilmin azamuhu wa majjaduhu. Mu ne nit ñi buñ xamoon yoon sallallahu alayhi wa sallam dëgg-dëgg xam, jamono ju nekk dañuy nekk di ko màggal, di sant Yàlla ca xam gi nga xam ne xam nañ ko. Toppam Cheikh Ibrahim bu amee lenn lum xam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu Cheikh Ibrahim Niass radiallahu taala anhu moo ko ko may. Looloo waral war na di sant Cheikh Ibrahim Niass. Dafa am benn mbokku marocain bu mosoon a waxtaan ak benn taalibe, ne ko man dama dem Nigéria teewe benn gàmmu, suñ tuddee yoon sallallahu alayhi wa sallam ñu néew ñoo naan sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak ne loolu jaaduwul, ndax yonent fuñ ko tudd képp ku dégg turam rek da ngaa war a wax sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko buñ tuddee Cheikh Tidiane ñu néew ñooy wax radiyallahu anhu, waaye buñ na bàyyi ñëpp ne ñaas. Kooku ne ko léegi lu sa problème ci loolu? Mu ne ah, dama xam ne bàyyi ku màgg la, waaye yonentu moo ko gën a màgg. Mu ne ko ñoom xam nga lu tax ñuy doxalee noonu? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko màggaay yonentu boobu noonu mu màgg, yow danga koo jàng ci téere yi nii rek, mais boo ko xamoon dëgg-dëgg xam ñoom ni ñuy gërëmee baay nii, yow noonu nga koy gërëmee. Ndax yéen li ngeen di jàng mooy Muhammad ibnu Abdullahi ibnu Abdul Muttalib ba ca Qusay ak ca Kilab, Yàlla wàcce ci moom Alquran, yónni ko Màkka 13 ans, ñi gëm ko ñuy weddi ko, mu gàddaay dem Medina def fa 10 ans, xare ay xare. Mu ne ko waaye mbooloo mii ngay gis, Cheikh Ibrahim Muhammadu Abdullahi la leen xamal, alxalifa al mutlaq an illahi tabaraka wa taala, ki nga xam ne ba Yàlla amalul lenn, nekk ci wéetaayam ga moom Yàlla namm ñu xam ko, leeram ga la njëkk a créé mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla leer yoon sallallahu alayhi wa sallam la njëkk créé. Ku weddi loolu, na nga jàng xadisi Jaabir bam laajee sallallahu alayhi wa sallam ne ko lu Yàlla njëkk a bind. Yoon sallallahu alayhi wa sallam ba mu koy tontu daf na ko sa leeri yonent bi yow Jaabir moom la Yàlla njëkk a bind. Cheikh Ibrahim Niass moomu nag moo ñu xamal Yàlla mu màgg moomu, xam gu leer. Gu amul benn déng-déng, jaare lañu ci yoon wu gaaw bu amul benn jafe-jafe. Loolu mooy boo comparé ni muy xamle Yàlla moom ak jiitu moom niñ daan xamle Yàlla. Jafe woon na jafe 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 ba Imaam Zarruq wax ne tarbiya léegi jeex na, himma ak xaal rek moo des. Ndax tollu nañ jamono yëf yi dafa dogoon, kenn mënatut a xam boromam. Jamono di dox, di dox, di dox ba Cheikh Ibrahim feeñ. Jot ndigal ci Yàlla, ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di tarbiya nit ñi, ñi àgg ci seen borom ci lu duur benn coono. Bi zaahiri sharci wa nuuril mubiini wa rabbi saalikiina bila kaddin wala riyabi. Sharia gu leer naññi ci zahiri sharia ak ci leer gu bit, ñi may tàggat ci ñooñu, ci yooyu laa leen di tàggatee ba ne leen yéen a ngi nii, seen borom a ngi nii. Lem yoon wi tamit ne tawaytu wa sahaltu tariqa ila alxaqi li kulli muridil wasli lil xaqi bil xaqi. Yàlla ci ay mayam yu màgg mu àtte ne jamono jii baay feeñ ba bufte ba di wal, nit mënta xam Yàlla te du ne ci buntu bii la jaar. Ak ku mën a doon sa sëriñ ak loo mën a wirdoo, Yàlla fii rek lañ koy xamee. Nga ne bu dee gisatuñ ko moom, ñi ne la ñim préparé, bu fi ñooñu jógee ñi ñooñu préparé, bu fi ñooñu jógee ñi ñooñu préparé, ba asamaan tàkk, suuf jeex, noonu la Yàlla programme ay mbiram. Wusulu jamii almaasikiina bi xabliya, ñi àgg ci Yàlla, ñi képp ku ma topp da nga àgg ci sa borom. Taxaqaqahu man lam yukadib bi rabbiya, loolu dëggal na ko képp koo xam ne fenalut borom. Ku weddiwut may Yàlla rek da nga dëggal ne ku jàpp ci buumu baay bi da nga àgg ci sa borom. Lu ko may loolu, wa jëw bi fayaafin fi lmacaarifi lam turam faqad qasura al aqtaabu an darki shawiya. Man dagg yi may dagg àlluy tunga ci géeju xam Yàlla, amut ku mës a xam Yàlla ku ko sàkku. Waxuma ku ko am de, Mais doo nit mën naa sàkku dara amu ko, mais lii fi ci bàyyi àgg nit sàkkuwu ko. Mbooleem xutbu yi lottu nañ ci jot sama lef man bàyyi, luñ daw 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 mënuñ maa dab. Moo tax danga ko dégg feneen mu ne tasamma rijalun bil xadimi wa innani usaajiluhum la anthani wa usaabiquhum ma ishtu fiika wa in amut yusaajiluhum far'i wa fiika yusaabiqu. Am nañ tuddee seen bopp ne ñooy bëkk néeg yoon sallallahu alayhi wasallam, du ma dëñ di rawanteeg ñoom, du ma dëñ di jël pee ci rawante boobu tànk maa ngi dund. Su ma génnee àddina samay topp ñooy continuer course boobu noonu, te ñooy raw ku dul ñoom ci course boobu noonu. Loolu mooy li am. Ci moom rek nga mën a jaar pour xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg-dëgg xam. Wa qad alima al aqwaamu anni xadimuhu fa waslu xabibillahi yulfa bi wasliya. Gaañe xam nañ ne mooy góoru Yàlla yi, man maay bëkk néeg yonent sallallahu alayhi wa sallam, te jokk ci yonent sallallahu alayhi wa sallam mi ngi aju ci jokk ci man. Boo jokkoo ci man, ma jokkale la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Arab dafay wax ne al muttasilu bil muttasili muttasilun, ku jokk ci ku jokk rek da nga jokk. Te bàyyi dafa jokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ahbabtuhu hatta araniya kuntuhu wa rabbi lam yaxluq makanan wala waqta. Bëgg naa ko, di ko bëgg, di ko bëgg ba gis ne man maay moom. Te boobu borom bi bindul temps, bindul espace, bindul barab, bindul jamono. Boobu la ko bëgg. Innani qabla al baraya, boobu la ko bëgg. Aliqtu bihi wannaasu fi sinati lkara tamattatu minhu dahra id kuntu mufrada. Boobu la ko bëgg. Ba nit ñi nekkee ci diggante ban bu tooy, bu digg doomu, bu wow, moom boobu fekk na moom mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon boo ko buggee xam, mu ne ci moom rek ngay mën a ñëw pour xam ko. Boo buggee xam Cheikh Tidiane radiallahu anhu, nee na wa ana baabul xatm tijaani, man qabiltuhu qabilahu wa man laa fala. Man maay bunt Cheikh Tidiane radiallahu anhu, ku ma accepté Cheikh Tidiane accepté la, ku ma ne noonu Cheikh Tidiane noonu. Lii nag képp ku la ko defal, maanaam li gën a néew loo ko mën a njukkal mooy bët bu set nga di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla. Kon nag Cheikh Maam Alxaaji, Cheikh Muntaka, Cheikh Ibrahim, ñu ngi lay ndokkeel ci jotaay bi. Dañu ñëwoon pour bokk ak yow bànneex bi, sant la, gërëm la ci taxawaay bi, sant Cheikh Mouhamad al Aqib, gërëm ko ci tàggat wi, sant Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu mi préparé Cheikh Mouhamad al Aqib radiallahu anhu, sant maam Alxaaj Abdallah al Kabir mi nga xam ne wax na wa xarsu abi fi saxbihi dahr yembutu, sama meññetu baay, sama njëmbatu baay ci topp gi diit ak jamono dafay meññ. Lii benn la ci meññet yooyu noonu. Ñaan Yàlla mu fayal ñu Alxaaj Abdallah al Kabir, ñaan Yàlla mu fayal ñu njabootam, ñaan Yàlla mu fayal ñu Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu, ñaan Yàlla mu fayal ñu njabootam ak xalifaam yeeg muqaddamam yeeg taalibeem yi fuñ mën a ne. Yal na Yàlla barkeel leen, yal na Yàlla jotal leen bëgg-bëgg yi.
Yal na Yàlla jotal leen càkkutéef yi, yal na Yàlla fajal leen haajo yi, fajal ñu ko, defal ñu mbooleem luy suñuy càkkutéef, suñ jëmm, suñ njaboot, suñu jegeñaale, suñu xarit, suñu soppe. Te yàlla na Yàlla def ñu ñuy ay taalibe yu bàyyi nangu ne ay taalibeem lañ fii ci àddina, gannaaw dundu gu yàgg, gudd fan bu ànd ak wër, wërsëg gu yaatu, aajo yu faju, dundu bay mébét dajeeg Yàlla. Gannaaw loolu nag, Yàlla nañu Yàlla boole ci mbooloo moomu nga xam ne dafay tiim yoonu sallallahu alayhi wa sallam yowmal qiyaamati, naan ko: fa qultu lahu sahbi wa ahla mawaddati, fa qaala udxulu sahba alxalili tasaabaqu. Mu ne danaan yonantu ne ko sama soppe yi ak sama taalibe yi, nooy def ak ñoom? Mu ne nañ dugg aljanna. Yal nañu Yàlla nangul ñaan, yal nañu Yàlla fayal baay, yal na Yàlla gërëm jotaay bi. Képp ku ci dundalee ci alal, ci xalaat, ci temps, ci teew, yal na la ko Yàlla fay te fulal la ko ci kem baaxam nga moom Yàlla, ci barke Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.